Papa yow da ngaa xam fii nii?
Fii?
Waaw.
Ah, yow xamoo ni sama kër lépp lu kër yi ma am ci Ndakaaru yëpp, matériel yi lu bokk ci ciment, carreau, lépp loo xam ne dañ ci bâtiment la jëm ak plomberie nii.
Waaw.
Amul lu mu mënti doon loo xam ne sama kër yi ma ne am ci Dakar yëpp, fii laa jënde matériel boobu. Fii mooy quincaillerie Le Sage.
Fii mooy quincaillerie la fan?
Amul benn matériel bu muy jaay te nekkul original. Kër gi nga ñëwoon keroog te doon ma laaj naan: "Papa Pen, sa kër gi bees la xanaa?"
Waaw, ma kër gu ma ñëwoon keroog noonu.
Waaw.
Bo kër gu bees googu.
Du bees de. Kër googu peinture bee tax mu mel na bees. Kër googu am na 10 ans. Sama yeneen kër am na boo xam ne am na 15 ans, boo ko duggoon noonu lay mel. Fii mooy jaay ci yooyu peinture boobu. Peinture boobu, bu fekkee ni ñëw nga fii jënd peinture, jarul sax nga koy las. Peinture la mu jeex.
Keroog kër, non, kër gu ma ñëwoon keroog nii du bees.
Du bees. Dégg ko man la, peinture boobu am na 10 ans. Te xool ko ba léegi, bu la neexee, xoolal, mën nga tooyal morceau, fomp miir bi yëpp, mu nekkaat comme bees. Déggoo li ma la wax? Quincaillerie Le Saloum, xoolal pharmacie 24 heures. Fii nga koy xamee. Bu sa mbokk yi nga xam ne dañuy jënd. Sa papa mas naa ko ko wax, waaye wóor naa woon jëndewul fii, moo tax gis nga këram gi.
Non, paa bi kër gi mu tamit ñu def peinture bees nii, mu mel ni kër gi téeméer am na.
Pourtant ni woon naa ko na ñëw si quincaillerie Le Saloum. Sa papa dafa dëgg toog. Quincaillerie Le Saloum, képp kuy Sénégal, waa bitim réew, Afrique, Sénégal, France, ñëpp dañuy yónnee ñi nga xam dañuy tabax fii. Fii la ñuy jënd si quincaillerie Le Saloum. Fooy tegtal, boo ko tegtalee poste bi wala fii, fii lay jubal weeg si fii. Demal nga wax ko mbokk yi, koo dajal ne ko quincaillerie Le Saloum mooy meilleur quincaillerie fii ci Sénégal, waxuma laa nag fii ci Kër Massar. Man Mamadou Penda, man sama kër yi ma am yëpp, quincaillerie Le Saloum moo ko defar. Kër goo dugg nag yaakaar ni daaw la yor tabax wala ren, fekk boobu am na 10 ans.
Waaw, Papa Pen, liggéey xanaa ñàkk xam moo tax moo ko waraloon.
Ñàkk xam lu mu waral bare.
Maa ngi wax ko paa bi.
Mu jeex na.
Maa ngi wax ma sama bopp ba andi ko ba fii.
Lu def waxu nag lu ay di njàmbat aja gën bañ siinu ko. Nit ki dafay laaj, boo laajee xam, xam indi xam-xam, xam-xam indi xamle, xamle indi gis, gis indi wax, wax indi yónnee, yónnee indi yëgle, yëgle indi yëgoo. Ku yaru nag ma ca tàngal. Ku tabax sa bâtiment ñëw fii si quincaillerie Le Saloum, sa tabax dafay mel ne bu pare démb ak bërki démb.
Moom peinture lay jaay wala day jaayale, day jaay?
Amul lu mu doon jaay, xanaa déggoo la ma la wax. Amul lu mu dul jaay, lu jëm si bâtiment rek mu ngi foofu. Kon nag Sénégal, mbir maa ngi noonu, quincaillerie Le Saloum. Basiiru la ñu ko, borom quincaillerie Bas la ñu koy wax, xale bu baax noonu, xale bu loxoom set. Maa la ko wax. Teg leen seen baaraam te bañ a tardé. Fii mooy dépôt yi, fer yeeg yi, fii la ñu nekk.
Waaw.
Waxal sa papa na ñëw, matériel yi mu koy jënd fii. Moo gën muy dem ci jënd yoo xam ne nekkuñu original. Bu ko defee ci kër mu gaaw a yàqu.
Man sama bopp dafa dof, xaw ma dafay dof dof, waaye danaa ko loxoom laay jàpp andi ko ba fii.
Ciment yaa ngi nii.
Waaw.
Kii yaa ngi nii. Kii wu kële la mu tudd.
Waaw, waaw, mooy ciment blanc bi.
Waaw, ciment blanc.
Waaw.
Yëpp ñu ngi gis nga. Pour bu nawetee, yi ñu taf si kaw nii, yëpp mu ngi.
Paa bi nga xam ne si.
Amul lu amul
Bu yaay tawee day taa.
Parce que defu si li.
Day taa.
État cité wu ko. Dafa koy war def loolu.
Man paa bi
Sa papa moom bu defee yow nekk nit xale nga te yow yaa mujj si kër ñëwoon na def. Ëllëg ëllëg bu sa papa waxee yow ñëwal fii nga jël. Dépôt baa ngi nii, foofu mooy fi. Xool nga feere.
Waaw, mu ngi koy fii, c'est bon, fii moom c'est bon.
Sama kër yi ma am yëpp fii laa jënd matériel. Moo sax sama kër boo fa demee peinture bu kii bu xolleeku sax doo ko gis.
Waaye ñun dañoo sonn sax.
Miir bu toj doo ko gis.
Bu yaay tawee foo nga yéeg di wàccee ndox mi.
Jeex na, waru ko def nag. Na bâtiment bu bees da nga koy defar mu di bu bees ba pare nga jël état bi lal ko si kaw, ndox du fi dugg mu dem.
Lii kay jeex na, papa.
Nit day am fulla si boppam. Yow yaay des sa kër ga, sa papa mag la, bu boobaat kër ga rek lay toog, yow yaa mooy yore liggéey bi yëpp. Amul fulla fayda. Kër yëpp léegi Sénégal si Kër Massar ba Kër Massar jeex, gaa yëpp foofu la ñuy jënd. Am na ñoo xam ne bitim réew la ñu nekk, dañuy téléphoné: "Bas, Bas, sama waaga daa ñëw pour faire ay kii plomberie, ay lu mu mënti doon." Fii la ñu koy jëndee, defar seeni kër. Bu ñu jógee bitim réew ñëw, dañuy fekk seen kër impec.
Non, man vraiment paa bi moom daf ma jaaxal quoi.
Waaye weddi gis bu bokk si nan def.
Waaw, mu ngi koy fi ne nii jeex na gannaaw.
Waaw.